Ko xamul, dañoo tasante man ak moom ci hôtel, ñu bokk même hôtel biñ dal. Moom xamuma, man maa ko xam. Mu wax ma enregistré ko, mu jël sama, ma jël sama téléphone dugal sama poche, ma jël bic mi ngi nii. Man samay wax day leer. Man maa ko jël, bi ma ko gisee laa ko jël. Bic baa ngi nii, bic bii nag laa ko enregistré, fii laa ko teg di wax ak moom. Ma am vidéo ba wax ko parce que li ma bëggoon la. Bi ma xamee hôtel bi mu dal, maa fa dem, maa fa dal, maa dem ba gis ko, ñu bokk même restaurant. Ma xaar ba muy génn, ma jël ko, woo ko, wax ak moom. Mu yëkkati ay baat jëmale ko ci Ousmane, wax te li muy wax lépp ay fen la. Te Serigne Babacar Sy dama koy teg bu ñëpp di dégg, lu mu ci góobee gar ko. Man nit mënu maa menacé, loolu laa bëgg mu xam. Te nekkul woon tey mooy live bi ma bëggoon a def, déedéet, dafa am lu ma bëggoon a dajale teg ko. Te giñ naa ko ci suñu borom, Sëñ Babacar Sy dinaa ko teg ñëpp dégg ko, incha allahu rabbi. Kon dama amul sa jot moo tax loolu dama bëgg mu leer pour ki may woo. Dama amul jot bi moo tax teguma ko, mais bu paree ma teg lépp ñëpp gis. Waaw. Baaxum mooy kii ngeen dégg Ousmane Sonko doon wax benn jamono, nañ ko dégg.
Ma ne waxu procureur sax taxuma woon a jóg, waaye procureur dafa wax loo xam ne ay wax yu teguwul ci dëgg la. May wax Sénégalais yi nag, procureur bi doon wax tey muy Baaxum, ku ma xam la, ma xam ko, daanaka sama mag la, ndax Yàlla dafa def rakkam bu mu bokkal ndey ak baay doon sama xaritu benn bakkan lenke.
Fii rek laa yem pour fàttali leen li Sonko waxoon ci moom. Kii mooy procureur Bakhoum. Loolu mooy la nga xam ne nekk na dañoo dal hôtel ñi bokk ko. C'est vrai que mu nekk ak ay jigéen, sama yoon nekku ci, vie privée am la. Mu ñëw, ma jege ko, wax ak moom. Man maa ko wax ne ko procureur Bakhoum, ku ma ne ko xam nga ma, mu ne ma déedéet. Ma ne ko dafa am ku ñu boole loon. Mu ne ma ah, ma ne waaw. Ma ne ko nag du ma la wax turam, waaye nag yow dama laa bàyyi ndax ku ma bett nga ci jamono ji nga xam ne nii la nga defal, la nga def Sonko. Lii laa ko wax. Moom mu tàmbale na ma kaay kaay, ma ne ko non, amatuma lu ma wax ak yow. Barke Serigne Babacar. Mu xëcc ma wax ak man ne ma non, s'il te plaît, taxawal, taxawal ñu wax, taxawal ñu wax. Ma taxaw, mu commencé di tararari, di tararari, di tararari jëmale suba. Ñi xëy suba mu fekk ma ci restaurant bi, woolu ma toog, dem nuyu sama doom, toog di wax ak man tamit la même chose tamit, ma enregistré ko. Man maa ko def, man amuma lu may ragal ci su may wax nit. Kon ki may woo téléphone pour mu xam ko la nga wax nag moo tax may teg vidéo bi ñëpp di gis. Ma fu damaa pareegul woon pour teg ko, loolu képp la woon, damaa pareegul woon ndax da am ci leneen lu ma nekk, waaye nekkul la nga ma wax moo tax. Waaw, te lii nekkul woon sama live la nga wax tey léegi nii moo tax ma dugal photo. Loolu damaa bëgg mu leer. Kon comme que yaa ngi may seetaan, na leer. Beneen bi bokk na ci benn waay boo xam ne nii dafa am lu mu wax. Li mu wax mooy Mame Baye envoyé ma vidéo bi nga xam ne nii nit ki nga xam ne nii dafa wax ci man ne man dama doon wax ci benn waay boo xam ne nii dafa doon jaay jaay lu bon, dëkk Touba, génn àddina, waxuma ci. Nee na man la may wax du dëgg, dafa am ku ma woo ci suuf jox ma xaalis ma noppi. Dinaa teg benn audio tamit léegi nii ngeen déglu ko. Kooku duma ko sax maytu parce que gis naa muy wax ci Kaliphone tamit. Gis moom day xool kenn rek simbali ko rek wax ci moom. Duma ko sax teg photom nit ñi di ko xam ndax siw la bëgg. Jamono jee passé dafa am kenn koo xam ne nii dama koo tudd. Dama ne am na koo xam ne Sénégal la nekkoon di sama xarit, génn àddina.
Audio yooyu to yoon ah gëna ma ko yoon. Ok, bàyyi. Dafa am koo xam ne nii dama ne dafa nekkoon Sénégal, c'est vrai que sama xarit la woon. Am ñoo xam ne dañ doon ko yónni, di ko yónni muy dem fa nga xamee ni moom mooy Europe. Lam doon def mooy dañ koy takkal ay lu weex, mu koy wann. Loolu mooy wax ji, di ko wann, di ko yóbbu Europe, ñu koy fay 6000 euros, muy 4 millions francs CFA chaque voyage. Yàlla def ca jamono jooju ba mu koy def, mu ñu am ñu ko yónni ñoo xam ne ñu siw lañ, ñu nekk Sénégal. Kenn ki station gasoil la yor, kenn ki ni ñu koy woowee lavanderie la yor Sénégal, ku ñëpp xam, ñu ñëpp xam. Dem këram toog, te saa yu ñu koy yóbbul, suñ koy wax ne ko yóbbul ma dara, ñoom dañuy toog gis ko mu koy ñu koy takkal di ko mu koy wann ba ñu gis ne ni lépp wan na ko ba pare. Ñoom seen bopp ñu xam ne seen alal, seen marchandise dugg na, ñu doog a bàyyi, ñu doog a génn kër gi dem. Am jamono joo xam ne dañ koo def, booy bi wan ko benn tëj ci biir bi, mu génn àddina. Ni mu génnee àddina keroog wax naa leen ko, mooy dañ koo tëj, da doon daw di génn. Benn bi mu tojee ci biir bi, gémmiñ gi di fuur. Bi gémmiñ gi di fuur nag, ñoom ñu ragal saa ñu yóbbu ko hôpital, ñu tëj bunt bi, bàyyi ko ba mu sedd guy, ba tëgg muy fëgg di fëgg di fëgg ba déggatuñu dara, ñi bàyyi ko, ñu ibbi mu sedd guy, ñu jël ko def ko ci oto, solal ko jógin, takkal ko ceinture, yóbbu ko ba Touba, suul ko fa. Man maa ko wax keroog. Moom nag waa ji nee na man la may wax du dëgg, muy benn. Deuxième, nee na la ma wax noonu damaa wax tudd Touba rek, moom gis na ni su may wax Touba laay tudd. Moom xamul sax man ne man muy Touba, muy Tiwaawan, muy ku mu mën a doon, dafa xamut. Ab dof la boo xam ne nii day wax tekkiwul dara. Moo tax am genre ñoo xam ne koo xam ne ab courtier, ni ñu koy woowee courtier sëriñ la. Li may wax ci sëriñ si moo leen neexut, mooy sëriñ si nga xam ne dañuy nax nit ñi. Intéressé wu ma. La ma wax dama ko wax ba pare, eggaliwu ma ko. Ma ne leen dinaa ci def live, defatuma ci live. Lu ko waral laa leen di wax lu tax, pour moo xam ne man kenn mënu maa jënd, kenn mënu maa jënd ci kaw àdduna. Mais man nag dafa am lu may doxee, mooy lu ma bëggul ñi def sama yaay, duma ko def yaayu jàmbur. Loo xam ne ni su ma ko defee, amaana dama koy def pour ñi nga xam ne ni ñoom ñooy yónni booy yi ñuy yóbbu lu bon Europe te ñu nekk Sénégal, ñëpp xam leen. Ak ki nga xam ne ni ci jamono jii mi ngi koy def di may xaalis ay chanteur, ñëpp di ko xam, ma bëgg koo wax ne ko mu moytu. Man mii woo naa ko téléphone, ma ne ko sëñ bi, mu ne ma ne ko saa waay xam moo mooy xaw ma la de, man la diw, waaye su ma sañoon lii dégg naa yaa ngi ci wàccal mu sedd, ndax sama xarit ci lii la dee. Man maa ko woo téléphone kooku. Waaye bu ma njaboot woowee, njaboot ci ñi nga xam ne loolu laa bëggoon a wax, ñu wax ma kàddu gii ma leen di tegal, man xol laa am. TikTok fayuma, damay sauver nit. Su ma demee bay sauver nit wala rey nit nag, ba ko damay gënal. Ngeen déglu lii may wax nii, déglu leen kii ma woo téléphone jour bi ma waxee ne li ma nett li nii dama koy wax, tudd tur, teg photo nit ki. Déglu waa ji ki ma woo kan la, pour nga xam ne man meluma ni yéen.
Bluetooth connected.
Man nit mënumaa jënd, loolu laa bëgg nga xam sëñ bi. Ab dof buy wax moom dañ koy dama koy teg rek pour nit ñi xam ne ab fenkat la buy waxati. Ngeen dem ci kontam bi na ko fenkat nga. Ab fenkat buy taxawaal la rek, xamul li muy wax, li muy wax du ko àggali. Day wax waaw, moom bu leen ko xoolee day wax li muy wax, waaye bu ko waxee ba pare du ko àggali. Ngeen xam ne après day woo waaj ci suuf ne ko may ma dara, mën a fen bay bëgg dee. Tekki woo dara ci sa kaw àdduna lu dul jël. Gis naa keroog nga taf Kaliphone di wax ci moom, gis naa tamit nga taf ma di wax ci man. Man ku may wax te du ma wax ci yow amut. Barke Sëriñ Babacar Sy, te boo tasantew man doo wax ak man. Xaaral ma tegal la lu tax eggulu ma ci man. Du ma ñëw Li public bi bëgg, sama yoon nekku ci, ndax public bi joxuñ ma may lekk wala may naan. Waaye lépp loo xam ne su ma ko defee toroxal nit, duma ko def. Su ma tooñut, su ma ko defee rey nit, duma ko def, ndax kenn jar, ndax loolu jaralu ma ko, ay vues jaralu ma ko, ay TikTok jaralu ma ko. Déglu leen kii may wax nii. Ba ma waxee ba pare, lii la wax.
Vidéo quoi bu nekk di circuler.
Ok.
Ma xam ne li ngay wax nii waxantu woo. C'est la première fois ma cherche sa numéro, parce que sama sœur bi daf ma woo sax, dama waxal ak kii quoi, mais ko may def ba am numéro bi, yow da ngay xool si kii am di nga ko gis. Après ma abonné pour am sa numéro. Si suba ba léegi maa ngi insister parce que.
Dama leen di expliquer kii di wax nii mooy li ma leen di wax noonu, mooy ki nga xam ne sama xarit bi nga xam ne nii da doon jaay lu bon, mooy dañ doon ko yónni lu bon, di ko takkal, ñu yóbbu ko Europe. Mooy li ma leen nettali léegi. Kii nag cousin am la. Bi mu déggee ma def live bi, ba ma ne bu guddee dinaa def live bi, tegal leen lépp, wax leen nu mu demee, kii moo ma woo. Loolu moo tax ma arrêté, waxutuma ci loolu, cas boobu waxuma ci, parce que man bëgguma luy rey nit. Kon man kenn fayuma, man wax ji moo tax ma koy teg. Déglu leen.
Histoire bi ngay wax nii, ni nga ko waxee noonu noonu, lépp noonu la.
Mooy bu kon, ah ok, mooy bu kii li ma doon wax démb.
Waaw, si, parce que man mi cousin am laa.
Ok.
Yaayam moo nàmp. Yaayam moo nàmp jox sama papa. Bon, seulement boo gisee li nga def nii rafet na trop, franchement dañ koy rafetlu, parce que ñun suñu bopp xamoon nañ ne lii louche na quoi. Comment se fait-il que mu décédé nii rek, ñu jël dem nañ ba ci yoon bi door a woote ne gaañu na, moo ngi ñu yóbbu Touba, taf taf ñu suul. Après ñu bëggoon a insister benn instant, ñu ne bon, comme denc nañ ko te famille bi waxuñu dara, dañu bàyyi noonu.
Dëgg la.
Moo tax ba nga soulever affaire bi, xam naa ne li ngay wax nii waxantu woo. Seulement bon, comme da nga tudd turu yaay ji.
Waaw, damaa juum, damaa.
Voilà, même si commentaire sax maa ngi gis kenn ku tudd cité. Waaw, léegi man dama lay ñaan quoi, dama lay ñaan.
Xam naa.
Dama lay ñaan quoi, bu la neex bu la, parce que dinaa lay suivre léeg-léeg, gis fi ngay waxee. Bon, responsable nga. Xam nga affaire bi duré na 15 ans.
Muy dëgg.
Léegi man ma lay ñaan, parce que état bi yaayam toll nii nii nii, xam nga boobu yaay ji xëy na coow la doon bañ, muy suturaal doomam, moo tax mu ne nañu bàyyi noonu, xam nga. Mais boobu ak léegi xam nga ne yaayam jël na âge.
Dëgg la.
Te état bi mu toll nii, état bi mu toll dafa nekk si état bu critique, te ñoom moom rek lañ dese. Man ma lay ñaan, dama lay ñaan, parce que bu la neexee nga continuer def sa émission, mais ñaan la rek laa mën. Même lii nii, gis nga ki nga cité foofu turam, kenn si sama famille yëgul sax ni maa ngi lay jéem a contacter pour ñaan la. Bon, boo ko mënoon def code ba ñu dugal ay photom ba léegi ça va, parce que mënuma la teree def sa émission, mais quand nga dugal photo yi, dinaa la waat ne la maire bi dem na de.
Waaw, mais xam nga wax ji du foofu. Xam nga man boo gisee boo fekkee seetaan nga ko démb, dégg nga am na kenn ku yéeg ku ma rapproché lu bari. Beneen bi mooy am na ñeneen ñoo xam ne boo leen seetee ñu ngi may rapproché ci wàllu lu tax ma noppi ko ba heure bi. Te lu tax ma noppi woon ko, lu waral def naa maire bi moo taxoon lu ci bari, parce que man woote naa fi benn jour ba maire jot naa ko, moom ci boppam moo ne moon ma dimbale ko te Yàlla tax, ñaan ko, ñaan ma, ñaan ma, ma bàyyi. Mais ñaan boobu ñaan boobu ma bàyyi, complice la, complice laa jàppee sama bopp ba tey.
Yàlla mi ñu tiim xam ne ni
Donc nag ñoo xam ne nii mënuma koo muñaale wala deewaale ko, xalaatuma ko sax. Ñaareel mooy même personne yi dañuy kon ñu ngi commencé def, ñu ngi def la même chose ci beneen nit koo xam ne nii nit ñi xam nañ ko. Donc même liggéey bi la. Donc su ma ci noppaatee, la même chose de lay dal, du amul benn njëriñ. Donc ma wax ko amuluma, ma wax ko, yaakaar naa ne dina am lu muy sauver. Ma ñàkk koo wax, mën na am mu am dégâts, mën na am mu ñàkk am dégâts, mais donc nag sama responsabilité jàppaa naa ne mooy ma wax ko mu leer. Donc loolu moom laa jàpp ne sama xalaat la rek.
Waaw, Man de li mu la mën a mooy tey message bi, bu fekkee dafa am ñoo koy adressé, message bi jàll na, parce que ñooñu gis nañ ci seen bopp. Xëy na après boo ubbee sa bët xool, xëy na peut-être buñ dee ay nit tañ ñu xam la, xam boo am nga kàddu, boo waxee jeex na. Te li ngay wax nii waxantu woo, nekkul histoire bul la jox, loo xam la. Donc xëy na bu dee message la moom, message bi jàll na, parce que man mii tey contacté la di wax, même boo ko côté xam naa ne message bi jàll na. Mais seulement li ma mën mooy ñaan la.
Ne la bu doon sama sago, wax dëgg neex Yàlla, nga def sa émission noo ko mënti defee. Dèjà yaa ngi may wax ay waxu photo, loolu moo gën a tey garaaw. Man na wax naa la état bi maire bi toll fi may waxee yow nii, maire bi mënul dox. Chaque jour daawul jógee Dakar, suñu kër daaw fa jóge, mais léegi ñun ñooy dem di ko fekk ji Mbàkke parce que mënatul dox, te état de santé mayeetu ko yenn yi. Man nag foofu laa la ñaanee ne comme te duré na, def na boobu ba léegi ay defal sa émission, mais tey si tur yi ngay joxe, photo yi ngay dugal, ñaan naa la de, ñaan naa la nag, loolu rek laa mën, Mouhamed. Après nag bon, yow yaay xool ndax dag may may wala doom may. Famille bi ñoo la ñaan ne la defal sa émission, mais bu doon suñu sago ni nga suturaalee tuddoo turam, pourtant da nga ko def ci code, ñëpp xam nañ li ngay waxal, parce que di nga wax, di nga wéy nit doo tudd turam mu xam boppam, ñi ngay waxal xam nañ seen bopp. Donc tey boo defoon code ci turu maire bi tamit ba léegi di nga gën a sauver famille, mais yaa ngi def loo xamante ni bëgg nga sauver ay nit, mais tamit di nga dekkilaat benn affaire boo xamante ni après dina métti trop si famille bi quoi, franchement. Te ñu ngi dund loo xamante ni am na yenn dund yoo xamante ni bu la ko Yàlla nattoo rek doy na coono àdduna quoi, parce que boo xamee situation kër gi foofu di nga xam ne lii moom leneen xaju si. Donc am loo xam boo poids boo xam ne boo leen ko tegee rek dina métti trop. Te dinaa la waat lu ci mënti am, man dinaa la waat ne la gis nga waxoon naa la lii, lii moo am.
Waaw, baax na.
Billaay wallaay taalaay.
Dégg naa.
Boo ma boo waaw.
Dégg naa la, incha Allah Yàlla baax na.
Lii mooy li xew. Lii cousin bi woo ma te ñu bokk, moo tax eggliwuma histoire bi ni mu demee. Man kenn mënumaa fay, man soxlawuma nit fay ma pour ma bañ a mën a wax ci yow, ndax TikTok fayuma. Kon li nga wax ci man ay fen la. Mooy benn ku bëgg da ngaa bëgg siw wala bëgg nit ñi xam la, boo siw te yàgg ci TikTok bi teguma la ko. Loolu laa bëgg nga xam. Ñàkk jom nag ba doon ab kuccee sëriñ, loolu tamit sa problème la. Wax ji nag man Mohamed, koo xam ne dafa am yaayam ni feebar, ba ma waxee wax ji mu ne ma sama yaay bu ko déggee génn àddina ngir Yàlla ak yonent bi. Wax ji ngay wax yow xam nga ko, man xam naa ne xam nga ko, ndax ni nga ko waxee xam naa ne xam nga nu mu demee, ndax xam nga ñëpp. Kon kii xam na ne xam naa histoire bi ba mu jeex, waaye dama ko mënta deewaale, ndax barki démb rek nee nañ jàpp nañ ay ñoom njàpp zoo, xaw ma nu mu tuddati, njàpp la tudd, xaw ma nu tudd, ci wàllu lu bon te lañ wax ak keneen ak keneen, te ña koy def Sénégal ñëpp xam nañ leen. Nit ñaan na ma ne ma Mouhamed damaa bëgg bàyyi mu nga bàyyi mu sedd, sama famille la, sama cousin la, sama yaay, lii bu ko diggaatee day dee, te mère bi mag la. Mais loo leen bëgg ma toog fii naan waaye sama yoon nekku ci, ma teg ko fii, damaa yor xol. La ma bëggul woon ñi teg sama yaay duma ko teg benn yaayu jàmbur, jaralu leen ma ko. Comme dangaa dañ kumpa yaakaar na dinaa ci wax, kon kii cousin am la, kon nga xam ne ni man tanduwuma, man waxuma, ñàkkuma wax pour ñu ne xaalis lañ ma jox, déedéet. Damay doon nit yor xol, am loo xam ne ni àdduna jaru ko. Duma wax ci nit ba mu génn àddina, bu ma tëddee duma nelaw, même bu dee li may wax dëgg la, noppi ko daf may gënal. Damay wax ba mu jeex pour wax nit ñi ngeen def ndànk. Xarit bi ma amoon duma wax turam, waaye duma wax dara, waaye dama ne xaalis la amoon, ña ko doon def loolu dañuy toog mu toog ñu jox ko benn kilo, takkal ko ko, defal ko ay bulu tàndarma, ne ko wanal, muy wan par benn benn, di ci sol, di naan meew muy jàll. Bu demee yóbbu Italie, bu ñëwee ñu fay ko 6000 euros, muy 4 millions francs CFA képp. Mu koy def chaque jeudi ci 2 semaines yi, mois bi dina ko def ñaar yoon. Yàlla def dernièrement ba mu koy def, def ko benn bi toj ci biir bi. Ñooñu gis ko, biñ gisee gémmiñ gi di fuur, Muy fëgg bunt bi, di ko fëgg, di ko fëgg, di ko fëgg ba gaa yi tëj xëcc bunt bi, téye ko, xëcc bunt bi, bàyyi ko muy fëgg ba mu sëdd sedd, ñu jël dugal ci oto. Dégg ngeen cousin bi li mu wax, mu ne ma da nga koo xam parce que ñoom dañoo xaar ba mu dee ñi doog ñoo woo ne ñu ngi nii ci tali bi di ko yóbbu Mbàkke Tuubaa. Kon man la may wax waxantuwuma ko, kon bàyyil fen. Dama koo xam ndax jour boobu moom woo na ma ne ma dugalal dara yaayam ci dara, wax tur bi ma kay woo jotatuma ko. Ci noonu lañ ma wooyee wax ma li xew. Ba ma demee Sénégal tamit am naa koo xam ne ni tëj nañ ko ci wàllu li nga xam ne nii la ma bëggoon wax, dama kaa mujjee bàyyi ñi bàyyi ko mu génn ndax yaayam moo ma ñaan. Kon man waxantuwuma. Mu dee la deewaale ci biir ba lam doon wan noonu lañ ko suulee waale la nekkoon ca biir ba, loolu noonu lépp lañ ko suuluwaale ci biir bàmmeel bi. Wallahi alazim, yóbbuñ ko hôpital, defuñ ko autopsie, defuñ ko dara, loolu lañ ko suulee. Loolu moo nekk sama bopp bi 15 ans ba tey maa ngi koy xalaat di ko sëg moo ko bëggee wax ñi woo ma ne ma bu ci wax. Bii tamit mooy dernier mois, dernièrement ñi woo ma, kii ma woo ñi dama ko enregistré pour nga xam ne ni man damaa yor xol moo tax tudduma ci, waxuma ci. Comme que ñoom nee na bu ma ci wax duma ci wax, ndax su ma ci waxee yaayam mën naa génn àddina suba, duma tudd turam. Kon lii mooy li xew. Ña koy jaay nag ñoom xam nañ seen bopp te ñu siw lañ, ñu kenn yaakaarul, ñu kenn yaakaarul. Kon ngeen xam ne ni loolu mooy li am. Kon nag buñ demee nga jël sama photo taf naan gis ngeen Mohamed waxoon na fi, boo leen ko gisee day jékki-jékki rek wax dara, bu waxee dara ne leen xuuxal nit ki, après woo ko ci suuf ne ko aay wuyu ma jox ma dara, yaa mën a fen. Loolu loo boo ko waxee ay fen la. Man maa la ko wax fii ci TikTok bi ñëpp di ma dégg. Kon yow fenkat bu taxawaalu nga. Yow xam nga kan ngay bañ ku siiw rek, ndax yàgg nga ci TikTok bi lool te kenn xamu la. Sa xol bi nag day bon, sa xol bi day dagg, nga doon ab courtier sëriñ. Suñu waxee nga ne am nga benn sëriñ boo xam ne nii ci mën naa wax kan mooy daan ñi lay woo képp nga fi nekkee, torox taange moo la dal. Kon man kaa man lii ngeen di wax kaa bii man dama ko maîtriser xam ko, mais du ma rey doomu jàmbur, du ma rey yaayu jàmbur, déedéet. Cousin bi nee na soo ko defee dinaa la woo wax la ne la sama yaay génn na, sama mère bi génn na àddina, te yow waxantu woo tax da ngaa xam li histoire bi demee. Li dal nii nag sama xarit bi mën naa dal bépp sénégalais, loolu dama bëgg ngeen xam ko, ndax lu bon bëri na Sénégal. Njàpp zoom yi jàpp nañ ko ci neneen ca lañ wax, beneen lutteur bi jàpp nañ ko ci, xaw ma nu mu tuddee, neneen jàpp nañ ko ci, ñeneen ak ñeneen dañ leen ci jàpp, ak ña nga xam ne Sénégal li ñuy jugee di ñëw Europe di ko wan na, ñoom ñëpp la ñuy jàpp. Amul mucc, amul mucc, loolu mooy dëgg. Mën nga cey liggéey de, am ci xaalis bu dul jeex de, mais gis nga boo continuer ca la ngay def, barke Serigne Babacar Sy nuut lañ lay def, la nga yoroon lépp nga perte ko. Ba ko da koy gën, ñàkk koo def da koy gën. Su ma leen ko waxee rek xam naa lu tax ma wax leen ko. Am na loo xam ne nii amul mucc, te ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di yónnee na leen def leen ko, duñ ci laale, duñ ci taqe, duñ ci def dara lu dul seen ala seen intérêt bopp képp lañ ci wër. Boo dee lañ def sama xarit lañ lay def, suul la yóbbu la. Lii nag may wax ki ka moom xam na ko, woo naa ko, wax naa ak moom téléphone ci suuf, mu ne ma noonu nit ñi dañuy wax rek. Ma ne ko yow mii laay waxalaat fii Sénégal, nit ñi xam nañ la, yaa ngi def say mbir, waaye dama lay waxal dara. Gis nga ñi nga xam ne ni ñoom ñoo lay yónni ngay dem di voyage di wan di yóbbaale ak sama bakkanu doom, boo deewee ci lii nañ def sama xarit boobu lañ lay def, dañ lay yóbbuwaat suul la ci noonu te kenn du xam, te say mbokk dañ lay suulaale ndax bëgguñu gàcc rey leen. Kon nga bakko da koy gën.
Pour nga xam ne sa alal amul benn njariñ, loo am may ko waykat yi, parce que jàpp nga ni tey lii jeex na, bu subaa mën naa ko amaat, jeudi bi naa ko amaat, vendredi bi naa ko amaat, wala weer bi naa ko amaat. Lu tax? Parce que lu xaalis bu yomb la. Njëkkoo ci sama xarit bi, lii moo ko dal tey, ci yow la njëkkee woon. Day dem ci Pape Diouf doon ko may xaalis, dem ci diw may as maytul sax tur, dem ci diw di may xaalis. Tey anamu? Suul nañ ko, te lañ ko suulaalee mooy lam doon jaay ci biir bi mu génn àddina tey. Kon amul mucc nga bakko da koy gën. La ma la wax nag, amul ma amuloo ma benn intérêt. Xaw ma ku la xam, mais dama am sama xarit boo xam ne ña nekk ak yow tey ñoo nekk ak moom démb, te lañ lay defloo lii moom lañ ñu ko defloo démb. Tey yow yaa dund, moom dee na, te amul kenn kuy sukkariir ni njabootam, ni doom ju mu fi bàyyi, ni jabar jam bàyyi woon, ni yaayam. Ñoom après dañuy seetiwaat keneen koo ko mën a def, ndax dañuy fay seen xaalis rek. Ni ngay toogee sa biir saal, ñu lay surveiller, ñàkk la wóolu moo tax, parce que jàpp nañ ne lan lay jox nga di ko wan, jàpp nañ ne mën ngaa dem ba ci mën ngaa dem wannoo dara nga ne voyage nga te voyage woo. Moo dañ lay surveiller ngay wan par benn benn. Kon wóoluwuñ la, duñ sab xarit. Nga yóbbu, boo egsee ñu doog laa fay sab 6000 euros, amul njariñ. Nga pare may ko waykat yi, amul njariñ. Sama xalaat la nag, du soxor, aw maa ñoom benn problème, parce que ñoom xam nañ, ñoom am na kenn ku ma ci woo, jëluma ko, mais damaa xam ne duñu ay nitu dëgg. Man faalewuma leen te faalewuma kenn koo xam ne ni yaa ngi taxaw sama kanam. Ñoom ñeme, ñoom sax ñemewuñ ma, ñoom xam nañ ma, man xam naa leen. Waaye lii mooy lii dëgg. Kon yow mii di ko def ba ko, wallahi dinga ci am bis. Te giñ naa ko, maa ngi ñaan Yàlla loolu Yàlla bu mu am. Waaye gis nga bu amee, giñ naa ko ci Yàlla, fii laay toogaat tegaat sama vidéo ne leen xool leen ki génn àddina nii, moom laa doon waxal. Te bu boobaa dara du ko fi jar, ndax yow amul sa mbokk bu may woo ma koy bax baal ma, parce que doo sama xarit. Képp koo xam ne nii yaa ngi, ñu ngi lay wax ne la ñëwal, yaa ngi voyage, yaa ngi def GP, li may wax lu leer naññ laa leen di wax, yaa ngi def GP, amoo ci dara, ñëwal. Boo ñëwee kaay, lii du dara, mën ngaa dugg ba ci biir, kenn du ko xam. Affaire da nga koy wannaat dem puub ko, ngeen baal ma ci wax ji. Boo leen ko boo puubee lépp génnaat nga joxewaat, lii du dara, xaalis bu du jeex nga ci am benn voyage. Loolu yëpp yàq sa bopp la. Buñ la ci jàppee diirëb dund lañ lay tëj, bu mën nga cee dee benn bu tojee sa biir, comme sama xarit bi lu ko dal. Mbokkam yi dégg ngeen li mu wax, mbokk yi nee na Mouhamed dimbali ma ngir Yàlla yonte bul ci wax. Kon moytu leen ci loolu, moytu leen loolu, ndax amul leen benn njariñ te du leen yokk. Ñi leen koy wax seen intérêt bopp képp lañ ciy wut. Loolu bëgg naa ngeen xam ko. Yow mii nag di ko def nag te ñëpp xam la, ba ko da koy gën, ndax suba moo tax. Caat mii nag damaa dégg benn jour avant may ñëw ci leer, damaa dégg démb, damaa dégg mu génnee benn way bi mu wax ci Ousmane Sonko dara. Caat ku ñàkk jom la, xam ngeen lu tax? Caat daf ma woo, dafa am ku mu woo, mu woo ma, mu ne dafa bëggoon ñu invité ko pour mu def ñu def émission. Su woon li mu wax du ma si masa wax. Bi mu waxee mu ne li dafa bëggoon moom balaa moo ñëw ci émission bi ñu fay ko, ndax fan yi ndax dafay waaj a génne clip. Ay ree jàpp ma ne ko invité tuuma ko, lii mooy dëgg. Mu dem am koo xam ne nii muy Aliou Sall, dama koy tudd sax Aliou Sall, mu doon ex maire Guédiawaye, moo ko jox xaalis. Ex maire Guédiawaye moo jox Caat xaalis, ndax Caat moo ko ñaan.
Nee na dafa am clip bu mu bëgg a génne, mu jàpp ci maire Ali, maire ex maire Guédiawaye, jàppale ko, jox ko xaalis. Lii mooy liy dëgg. Barthélémy Dias moom tamit yëkkati na xaalis jox ko. Lii mooy li am. Mu génnee ne dafa génnee ab clip. Te li gën a bon ci doomu aadama mooy ku ñàkk jom, koo xam ne ni amoo benn jom, amoo benn fulla ak fayda ci sa bopp. Sa moroom yi bi ñuy liggéey liggéeyoo, njariñ amoo ko, lu dul xaaral ma ñëw, ku ma deful dara ma ñëw génne sama kaset wax ci ay lu bon jëmale ko ci moom. Ndax lan? Ndax tey opposition bi wala Farba Ngom tey yëkkati wala Alioune Sall wala Barth yëkkati dara jox ma, lenn li ma def ko fee, lenn li ma jëfandikoo ko. Yaa ñàkk jom, amoo benn jom, yow da ngaa tardé. Nit koo xam ne ni ba nga dalee way kenn xamul lan la, loo ci gañe amul benn gramme yi, amul tus loo ci gañe. Nit ki booy yëngu ci dara day fekk la nga yëngu nga am loo ci gañe, tus gañe woo ko ci. Kon ñàkk jom nga def, amoo benn jom. Tey moroom yëpp raw nañ la. Loolu nag yëfu ñàkk jom la, ba ko da koy gën. Foofu rek laa bëggoon wax ci caat njàpp zoo ak diw moom du ma wax ci ñoom dara, parce que jàpp bi ñu leen jàpp man xaw ma ci dara. Neen daal lu bon lañ leen jàppee. Lu ma xamul nag lu ci bari, li ma leen mën a liiraloon rek mooy lañ leen di toppee. Waaye comme dara liiru ma ci, du ma ci xuusagum. Loolu mooy di dëgg. Oustaz bii nag Assane ak ki nga xam ne nii moom mooy kii ngeen gis, dafa am ñaari mbir yu am oustaz ak kii. Oustaz ak soxna Aida, man dafa am lenn lu ma ciy laaj, mooy lu waral ñu jël dossier bi yóbbu ko fa nga xamee ni moom mooy Kaolack te Dakar la nekkoon. Loolu question la. Ñaar, est-ce que vraiment jaay doole la ñuy def? Oustaz Assane nag wax loowuma, man maa ko invité woon fii, te ma jàpp ne nag dafa nekk ci ab dëggam di ko wax. Gisaguma nag benn vidéo boo xam ne nii, gisaguma ko vidéo boo xam ne nii mën naa wax ne mën nañ ko cee topp, gisaguma ko. Buñ ko amee mën nañ ma ko envoyé. Waaye li ma gis mu defagum mooy ay question la posé, ngeen jàpp jël yóbbu ko Kaolack tëj. Du dëgg, du yoon. Loolu mooy benn. Ñaar, la mu wax lépp lu ci bari, lu ci bari lislaam moo ko wax. Beneen bi mooy Sëriñ Muntaxa Mbàkke ci boppam, yàlla na fi yàgg te wér, yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci soxna si. Bu demee ba di ko wax te musta wax ci nit jëmale ci jëmm, bu demee ba di ko def, am na amoon na lu ko métti, dara dikku ci. Bu ñuy àtte nañ àtte dëgg, ngeen bàyyi di jaay doole, bàyyi leen di jaay doole. Nit bu nekkul ci dëgg, xëcc ko ba mu ñëw ne ko nekkoo ci dëgg. La muy def lépp, jël Aïcha Koné indi ko muy way te du dëgg. Nañ ko waxante dëgg. Boo xam nga nit bu nekkul dafa yor alal nga ne doo ko wax dëgg, dafa yor nguur nga ne doo ko wax dëgg. Sëñ Assane la mu wax ca moom, am na yoo xam ne question la, am na yoo xam ne da koo wax ne ko lislaam nanguwul lii ak lii ak lii. Buñ amee beneen vidéo boo xam ne ni wax na ko dara, indi leen ma ko. Bu waa ma ne ko ah lii de moom wax dëgg yàlla baaxut bu boobaa, waaye gisaguma ko. Am na ko ne moom nag dina ma envoyé vidéo, ndax yi ñuy def nii yëpp du loolu lañ ko toppee. Waaye bu dee lii lañ ko toppee moom, bàyyi ko da koy gën, ndax lii jaay doole la. Am na loo xam ne ni nag xuusuma ci, ndax nee nañ njabootu ki nga xam ne nii moom mooy Oustaz Assane bëggul ñu def live ci loolu. Njaboot gi moo ko wax, ki ma jot démb muy maam Cheikh wax na ma ko, nee ma du ci wax, moo tax te damay tudd tur, moo tax tamit man du ma ci wax pour nee na su ma waxee te ma yàqal leen ak yooyu. Bon, man ma noppi ci ndax bëgguma lu yàq, waaye tamit du tee ma wax ci ne bu fekkee ne jaay doole la, bàyyi leen ko da koy gën, ndax lim leen di wax noonu dëgg la.
La muy def ci vie privée moom la, yoonam nekku ci, ke yoonu kenn nekku ci, du man du kenn. Waaye lam wax ni jëmale ko ci lislaam mooy dëgg. Kon damaa bëgg bu dee jaay doole la lii ngeen def nii, man jàpp naa ne ci jaay doole képp la. Ngeen bàyyi ko nag, da koy gën. Loolu laa xam ne ni mënoon naa leen ko wax, ngeen baal ma, du heure bi laay di faral di connecté, mais dama noonu a tontu benn nit rek boo wax ne ma teg ci wàllu vidéo bi nga xam ne ni tegoon naa ko muy live boobu, ma teg ko. Kii di procureur Bakhoum, yow dinaa ñëw ci yow incha allahu rabbi su ma defee live. Mais loolu mooy li nga xam ne nii indi woon naa ko fi pour wax leen, pour tontu waa jooju nga xam ne nii moo doon wax ne ma lu tax teguma li nga xam ne nii moom mooy eggliwu ma wax ji, mooy wax ci ki nga xam ne sama xarit bi doon jaay lu bon, lu tax eggliwu ma ko, ndax dañ maa fay ak ndax man Mohamed damay menacé ak damay wax lii ak wala fenni neen. Tegal naa la vidéo audio bi. Audio bii mooy mi nga li tax man du ma teg, du ma teg, du ma àggali histoire bi, ndax bu ma njaboot gi ñaanee ne ma bu ma ko defee yaayam génn àddina tey, mën na am mu génn ci àddina bu ko déggee. Kon man am na loo xam ne ni dara jaralu ma ko. Loolu laa bëggoon nga xam. Waaw, sama du TikTok mooy tax may rey nit wala may wax la histoire, yéen ngeen jaral ma ma wax loo xam ne nii bu ëllëgee nit mën na cee doxee faatu ba abadan ndax sama kàddu. Xalaatuma ko sama kàddu heure bu ma koy wax, xanaa nit ki ban maa attaqué, waaye heure bu ma nit attaqué dinaa la teg fii wax la lu dara jarut. Waaye bu nit koo xam ne nii dama cee wax mu ne ma ah Mohamed lii de boo ci continuer ma dee wala ma def lii, wallahi azim TikTok jaralu ma ko, te sama conscience lu ma am moo ma ko gënal tëdd di nelaw. Waaw, loolu ngeen laa bëggoon mu xam. Maa ngi jégalu bu baax ci façon bi, jërë ngeen jëf.
Makoy bàjjenam bi koy yóbbu nee na bu kenn yeelu yaayam. Yeey ba yee ba yeelu yaayam.
Makoy mu siin, makoy mu yaay, makoy mu yaayam, makoy mu yaayam.
Makoy mu siin, makoy mu yaay, makoy makoyu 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 yaayam be weyti si makoyu yaay makoy yi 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 yu yi.
Baax na, waaw, loo xam man de la ma jàngu ci téere Sëriñ Tuubaa yi, la ma jàngu ci Naxju wala Jawhar Nafis wala Tazawudu Sixaar, la ma jàngu foofu, ah dama toog fenn di ko wax moom. Laal saar wax yooyu daal la xam mbindum Sëriñ Tuubaa daal, mbindum Sëriñ Tuubaa daal ba wax ci moo gën a wóor. Day xam lii Sëriñ Tuubaa moo ko bind, boo demee téere sàngam fekk ko fa, moo gën a wóor loo xam ne da nga ko dégg waxtaankat yi wax ko rek. Yow nga nii waxtaankat bari na ci ñoo xam ne bëgg seen poste fees rek lañuy wax, seen poste lañuy waxal, mais waxaluñu Yàlla.
Dëgg la de.
Man daal dama jàngu si téere Sëriñ Tuubaa fiq yi, Naxju, Jawhar Nafis, Tazawudu Sixaar, dama jàng foofu, wax dëgg Yàlla ragal naa ko wax moom. Am na benn mag boo xam ne kii day tudd Soxna Njaxat, yaa naa ñu bari xam ne yoonu murid kooku moom faatoo yàggut, fekk na fa jamono Sëriñ Tuubaa. Xam faat na xam ngi dund ba léegi, mais di am besoin toog ak ay nit di waxtaan ak ñoom ni daan leen Sëriñ Tuubaa moo fekkee jamono ak mi ngi waxtaane jamono jii de bokkul. Sëriñ Tuubaa waxam sax bëriwul woon, waxam bëriwul woon, naan wax bëriwul. Comme fa fekk da ngay fekk mi jàng Alxuraan wala mi bind rek wala mi tagg yonent bi, loolu rek la nekkoon. Bu wax bay wax comme bu nekkee njaareem woo mag ñi di waxtaan ak ñoom, foofu lay waxee.
Waaye ñoom danañ def fu ñu toll di wax, waaye jamono ji yoo dégg ñu Sëñ Tuubaa nee na, Sëñ Tuubaa nee na, bare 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 ba illa tiis sax.
Gars yi dañoo gaaw de. Ba pare dañoo nekk à l'aise di wax si man.